Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu, ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo, mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen Bawol Bawol, billaay wax la liggéeyal, dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëw ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob, waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet, bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci Arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Baalu ak di baalu waa Sénégal yëpp ak di baalu waa Pikine yëpp ak ñu ngi leen di baalu bu baax. Xam nga di profité di baaluwaat waa Pikine, waa ginnaaw raay ñëpp. Suma koñu yaay fi ma dëkk, maa ngi profité di leen baalu ak ñoom ñëpp, ndax combat bi passé gis nañ ni mu demee. Xam nga ñoom ñëpp laa amel ak, wax dëgg fa Yàlla maa leen di baalu ak bu baax, ndax xam nga su ma amee combat kenn du am jàmm, koñ bi kenn du dégg, kenn du xam nooy def, ndax xam nga nit ñi fu nekk la ñuy jóge. Maa ngi profité di leen baalu ak bu baax, di ñaanalaat suma yaay gudd fan bu baax ak wér gu yaram, waaw, ak mère koñ ba yëpp.
Sox fu mu julee Tabaski?
Sama kër yaay. Waaw, man sama kër yaay rek laay jullee. Waaw.
Sox ban xar la jënd? Ba damay dégg gaay wax ay xaru 1 million 500 mille ak nangam sangam ak yooyu.
Non, ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla, buñ naree jullee ay xaru 1 million, def ko ay xaru 100 000 100 000, bokk ak jaamu Yàlla yi. Waaw, ndax ñun ay taalibe suñ Tuubaa lañ te ay néewtu doole lañ comme ñëpp. Mënuñu fee nekk di jullee ay xaru 1 million, am ñoo xam ne tey ñu ngi suñu wet, xamuñu nuñ toogee. Ñu am ay nit ñu ñuy nekkal, am ay nit ñu ñuy àndal, ñu yaakaar si ñun, ñun ñuy jullee ay xaru 1 million. Non, loolu moom ñaanuñu ko Yàlla. Waaw, bëgg nañ 1 million bu ñu am def ko ay 100 000 100 000, bokk ak doomu aadama yi. Wax dëgg fa neex Yàlla.
Mais nga jógee sa combat ba tey def sa déclaration, après kenn gisaatu la. Sox fu mu nekk, ci lan la nekk?
Waaw, noonu la. Xam nga mbër moom su bëree Yàlla dogal mu ñàkk, du ñàkk ay yàqu-yàqu. Faaw nga duggaat rek ci dëkk bi, xam nga demaat ci ñi la doon jàppale, ñi la doon ñaanal, remercier leen, xam nga defaraat taxawaay bi. Loolu la rek moom moo taxoon, xam nga boobu ba léegi ñu ne toog rek def teg. Mais nag ñuy sant Yàlla, ndax biñ bëree ba léegi promoteurs yi bëgg nañ suñu combat, ñu ngi ñuy démarché boobu ba léegi. Kon ñun toog waruñu quoi, parce que dafa am lu nekk suñu ginnaaw, waa Pikine yaakaar ñu ci lu bari, xam ni tey à tout moment rek mun nañ arrivé, te ñun gëm nañ ne à tout moment dañuy arrivé incha Allah. Waaw, moo tax tey xam nga day laaj ñu nekkaat ci ruq bi, nekkaat ci bagage yi, gën a yokkaat góorgóorlu, parce que loolu moom moo fi des, amul leneen. Yee, loolu la rek.
Xel mi ci kan la nekk? Kan nga yaakaar mooy adversaire bi?
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla sama xelan ci champion yëpp, te am naa pour bëreeg ñoom, xam nga, te gëm naa ne aussi dinaa bëreeg ñoom. Kon amul kenn ku may toog fii naan ay kii nekk sama xel wala kële, sama xelan ci ñëpp. Li ma bëggul daal mooy mbër moo xam ne daf may leer ne man dama koy jël noogatu ko. Combat bu gën a metti maag Franc laa bëgg, te incha Allah rabbi su may bëriwaat moom laay bëriwaat fii.
Lu gën a tar Franc?
Barki maam Serap Fall moom laa bëgg, parce que tamit xale boo nekkee ci yoon lu yomb yeggalewu la fi nga jëm. Franc champion la, li ñu waroon def ci moom def nañ ko, Yàlla dogal, Yàlla may na ko ndam. Maa ngi koy félicité waat, di ko ñaanal ndam li jikko. Waaye ku gën a métti Franc laa bëgg a bërilaat, barki Sëñ Tuubaa. Aw ma si tànk ginnaaw sax, barki Sëñ Tuubaa, waaw.
Moom mooy juróom bu góor génn na àddina barki démb, Franc ñu ko koy jaale. Loolu yëg nga nouvelle boobu yaakaar naa de.
Démb laa ko yëg, wax dëgg fa neex Yàlla, démb laay doog a yëg ni wooy juróom bu góor dafa wàññeeku. Te si après combat beeg lépp maa ngi ko doon ñaanal Yàlla wéral papam. Yàlla daa dogal papaam génn àdduna, maa ngi koy jaale, di ko jaale waa Parcelle bu baax a baax a baax, di ko jaale àdduna yëpp, di ko jaale ak lu làmb, ndax Franc suñu frère la. Tey bu ko Yàlla xañee waajuram bu góor, ñun suñu waajur la comme ni mu nekkee waajuram rek. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko aljana ci barke Seydina Muhammad.
Tey Pokola moo la ni ci làmb ji wala?
Waaw, Pokola moomee ni ci làmb ji, ndax suma rakk la te nit ku baax la, booy bu yaru la, booy bu jox nit cër. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Mais ki muy bëreel aussi tamit suma rakk la, suma waay la, muy daam. Comprendre nga, maa ngi koy ñaanal jàmm. Mais Pokola laa sañ a ñaanal ndam, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal ndam ci barke yonent bi, waaw.
Tey ba tey Pikine Parcelles la waat de.
Non, yooyu lii moom ay lamb booy la.
Ñoom ñaar ñëpp, waaw, mais d'accord, ba tey Pikine Parcelle la. Ba tey Pikine Parcelle la, kon yàlla na Pikine am ndam. Amul benn problème, waaw.
Xel dal na ci Pokola.
Waaw, non, sant yàlla. Boo ko xoolee xam ni pare na te ñoo nekkoon, ñoo doon préparé ndoo lépp, am nañ ci moom yaakaar baax ndax xale bu nangu la quoi.
Sa diggante ak Alioune Seye 2, gaa yaa ngi koy ruumandaat de.
Non, garaawul. Xam nga tey làmb moo baaxoo noonu. Boo jugee ci lii rek ñii dañuy coow lii. Mais man li wér te wóor, ñu ngi dox sumay combat te bépp bu ci gën rek yàlla na ko suñu borom sottil. Alioune Seye 2 champion la, suma frère la te nit ku baax la, nit ku ma jox cër la. Daf may woo di ma conseiller ci yu bari. Kon nag wax dëgg Diaz nit ku baax la, taalibe suñ Tuubaa la, man Sokh laa wax. Daf may woo téléphone, daf may conseiller, daf may ñaanal, daf may ñaax. Kooku moom wax dëgg fa neex yàlla, man dama mal positionné wu pour wax ci moom. Waaw, lambak ci kanamam, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Kon su ma la déggee doo bëre ak moom, daa mel ni man loolu nga bëgg a wax de.
Non, man waxuma du ma bëre kenn. Lamb waxuma du ma ci bëre kenn ndax lamb la, lamb daa tëradi. Mais moom suma waay la, suma grand frère la, daf may woo di ma ñaanal jàmm. Man it maa ngi koy ñaanal jàmm, yàlla na ko suñu borom defal tawféex. Man lamb dama li ma wax dafa leer. Lamb ñaari xaritu mbër laa ci am yu dëkkul Pikine, muy Mama Lamine ak Bébé Diène. Ñaar ñooñu sumay waay lañ ndax dañuy bokk benn néeg di ko tëdd Gàmbi, dañuy bokkandoo di lekkandoo, damay sol seen yére, dañuy sol sama yére, comme ni ma dëkkee ak ay Ama Baldé ak ay ñeneen ak ñeneen. Ñooñu làmb boolew ma ak ñoom. Man aw ma xaritu mbër, ñooñu ñooy sumay waay. Comprendre nga? Làmb képp ku ma booleel ma war a bëreeg moom, damay bëreeg moom. Mais Alioune Seye moom sama grand frère la, jàmm la ma yéene, daf may ñaanal. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal tawféex.
Mais Sokh Quench nag.
Mën naa nekk, làmb la. Waaw, làmb la, mën naa nekk.
Loolu day neex de.
Champion la, Quench ndaanaan la te def na lu nekk ci làmb, daan na ku nekk ci làmb. Kon mook Sokh bu ñu waree bëre, loolu làmb la, bàyyi ma ko fi waaw.
Promoteur ñëwee bu ngeen juboo nga jël avance bi.
Looloo ma bàyyi ci làmb, Babacar. Man làmb aw ma lu ma ciy xel ñaar wala lu ma ciy sikki sàkk, bëre rek moo ma ci bàyyi. Aw ma tànk bu may reculer ci làmb. Ay reculer wul dem xooliwaat, man amul lu may xoolaat. Xale laa, dama préparé wu ñëw ñàkk, damay préparé waat wuti waat ndam rek. Te yàlla na yàlla def jàmm, ñun ñëpp ay xale lañ. Buñ bëree day neex, kon nañ bëre suñu biir rek.
Kontaan ci yow.
Waaw, jaajëf Babacar, ñu fay.
Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu, ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo. Mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen bawol bawol, billaay wax la liggéeyal, dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëwul ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob, waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc, combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee, kon daw leen gaaw jënd seen ay code.